Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, yéen ñi ñuy topp ñëpp, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan ngeen bës cloche notification bi, abonné seen bi ngeen di mën jot suñu contenu à chaque fois. Ginnaaw bi Bassirou Diomaye Faye dàqee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci gouvernement bi nag, teg partem boobu di Kiiraay, Ousmane Sonko nekk Pastef, def si am ay leaders yoo xam ne boobu ba léegi yéeguñ ci mbir mi, yàbbeeguñ ci mbir mi. Ñenn ñi jàppee ko comme benn simple trahison, ñenn ñi jàppee ko comme ñoom dañoo nekk di conserver seeni poste. Mais lu ci mën a am rek, nañu déggat jàngat bi nga xam tey jii soxna Ndack Mbacké def na ko ci, ñu ñëwaat indi ci ay leeral.
Et de certains yoo xam ne dañoo waroon, dañoo fësaloon seen bokk ci parti Pastef di défendre Ousmane Sonko, vu li fi xew lépp, dégguñ ci kenn kàddoom mu wax.
Waaw, xam nga Abdou Khadre.
Oui.
Dame Mbodj dafa waxoon ni moom allié la ca APT. Jamono yi nga fi déggee ñenn ñi di jël seen parti di ko fusionné ca Pastef, ñeneen ñi, Abdou Khadre, di fësal, di gën a fësal, di réitérer seen engagement ca APT. Moom Dame Mbodj gisoon nañ ko. Mu dem ak mouvement wam, dem ni moom APT la bokk. Waa léegi APT la bokk, Abdou Khadre, loolu la ñuy jàpp. Léegi nag lenn dafa am, xam nga le cas de Dame nekkul kaaw Queen Biz. Queen Biz, Dame Mbodj, ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ay alliés lañ. Ay alliés lañ yu fësaloon seen ànd ci li nga xamante ni moom moo di Pastef. Ba pare àndandoo ànd ak ñoom ci coalition boobu nga xamante ni moom la ñu tegoon. Léegi nag Abdou, tey jii am na ñoo xamante ni ay membres intégrants lañ yu Pastef, kenn déggu leen ñu wax, waa wala déet? Binduñu, waxuñu. Léegi lu tax tey jii kon Dame Mbodj war a wax wala Queen Biz wala wax? Xam nga Dame ak Queen ak ñu mel ni ñoom, xam nga fa la ñuy nekk. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Maanaam comme ñoom seen parti la, ñun ay alliés la, ñoom waxuñu, ñun duñu wax. Te Ousmane wax loowul kenn nag, Abdou Khadre. Dafa réglé woon problème boobu noonu, daal di fàttali ni dafa am ñu war a wax su wax jotee. Am ñoo xamante ni bu réaction waree am, ñoom xam nañ na nu ko defee. Donc loolu la rek. Xam nga tey jii nii ab Dame Mbodj, Abdou, de gisoo ko, gëj na def ay sorties médiatiques, waxatul ci Facebook am, xëy na xam na la muy def. Waaye li leer sénégalais yépp mooy moom feddali na ab kóllëreem ci bokkum APT. Te APT nag, Abdou, ku fa dugg mooy yow yaa ngi ba tey yow ak Pastef yéen a bokk làng ba ngeen di wax. Waaw.
D'accord, mais dañu gis ni ñoom ci seen Dame Mbodj, ku ko kenn ku ne xam na ko ni mu virulent woon di défendre le projet bi nga xam ni newoon nañu sax, comme yaa ngi wax sànq ni moom ci APT la bokk, mais gis nañu ni dafa jënd carte Pastef ci bëri neen Dame dafa adhéré ci parti Pastef. Mais depuis lors ba léegi, Soxna Ndack Mbacké, dañuy faral di wax, tubaab day faral di wax ni le silence est coupable. Est-ce que ragalul décret bi? Est-ce que tas de questions se posent sur actuellement posture bi nga xam ne am na ko ci gouvernement bi? Certainement gis nañ aussi Fadilou Keïta, moom aussi ba léegi mi ngi conserver son poste de directeur.
Waaw, bëri na ñu conserver seen ay poste de directeur. Sambou Biagui mii, maison de la presse. Du mi ngi conserver directeur, da nga kaa gis mu wax. ASER mii, nu mu ko tuddati sax?
Jean Michel.
Jean Michel. Conservé wuñ ko. Xam nga moo tax ma ne la am na si, man je ne pense pas que ni forcément ñii tamit dañu war a génn wax ni waaye damaa bokk fii wala bokkuma fii, parce que ce n'est pas le moment. Xam nga Abdou, damaa seetlu ni ministre yu bëri wala ñu bëree bëri bi ñuy décider ànd ak le président Bassirou, dañu wax ni dañu ànd ak moom pour servir li nga xam ne moo di république bi. Xam nga république, Abdou, boo ko xasee ba wax mooy suñu ay différents, suñu yeneen ak yeneen yépp la ñuy jël mettre que de côté pour ñun ñëpp servir dignement li nga xam ne moo di république bi. Servir askan wi, Abdou, à travers poste yi nga xamante ni dénk nañ leen ko.
Xam nga Sénégal, man maa ngi door a xam Bassirou Diomaye Faye lu tax campagne électorale bi yëpp mu yoroon bale. Diomaye daal moom dafa bëgg képp koo xam ne tey jii Ousmane Sonko nga àndal rek, moom mu bale la. Mais Dame Mbodj dañ ko dénk responsabilité, jox ko ndomb tànkam, ñëpp xam na ne allié la woon. Mais Dame Mbodj ci liñ ko dénk, bu fekkee ne da ko yor yor boo xam ne baaxul, askanu Sénégal am nañ droit critique ko, dal ci kawam, posé ko ci ay question, di xaaram bu tontu leen. Bu fekkente tontuwul nag, askan bi mën nañoo jóg dal ci kawam. Lu tax ñu dénk ko dara, laaj ko ni mu ko yoree, moom génnu leeral askan wi. Mais Bassirou Diomaye Faye bokk na ak Ousmane Sonko Pastef. Diomaye dem ba mu nekk ko mu dàq Ousmane Sonko, Ousmane Sonko delloo ci Pastef ga mu yoroon. Bassirou Diomaye Faye ànd ak nitam créé parti tuddee ko Kiiraay. Dame Mbodj nekk ci partem doon allié, yeeyu ci yàbbiwu ci. Mais pourquoi vouloir coûte que coûte ko Dame Mbodj da cee war a wax? Dame kay xanaa buy wax day wax ci li yoonam nekk. Te pour man sax wax dafa jotagul, élection jotagul. Bu ñu demee ba élection, pour ñu xamul, Dame Mbodj bëgg a xëccoo benn mairie wala mu bëgg a xëccoo poste député ci liste bi nga xam ne moo koy mandaté, boobaa ñun dinañ xam Dame Mbodj fan la féete. Dame Mbodj na demee parti indépendant wala moom day dem wéer Diomaye Faye wala moom day dem wéer ci Ousmane Sonko. Mais instant bii dañoo yab Dame Mbodj rek, mais am na ñoo xam ne sax tey jii kenn déggu leen ci mbir mi. Diomaye Faye kay nawane ak ñi mu àndal mooy ñoom dañoo bëgg gouverner Sénégal sans le parti Pastef. Loolu am nañ ci droit te moom lañ nekk di def nii. Maanaam képp koo xam ne doole loon nga Ousmane Sonko démb, fu ñu tuddee Ousmane Sonko nga dal ci seen kaw, kooku dañ lay dàq ba doo jege Bassirou Diomaye Faye. Loolu am ngeen ci droit te moom ngeen nekk ci doxal ni nag. Yéen koy recensé leen seen nit ñi jege Ousmane Sonko ngeen dàq ñëpp, am ngeen ci droit. Mais par force diw day génn di wax, loolu moom tegul fenn. Am na ñoo xam ne ñu ngi wër plateau naan Dame Mbodj daa war a wax, Dame Mbodj daa war a wax. Man soutenir ma Dame Mbodj, défendre ma Dame Mbodj, waaye ñoom dañuy wax rek buñ sañoon Dame Mbodj di wax de, ndax Dame Mbodj moom kenn ku ne xam na ne aw làmmiñam damul ci poosam. Daam bokk na ci ñi xeex Bassirou Diomaye Faye toog ndax aw làmmiñam, bokk na ci ñi xeex ba parti Pastef mën a dem élection porte Bassirou Diomaye Faye mu gañe. Ba ñuy àtte yëfee Ziguinchor, Dame Mbodj dafa jóge Dakar dem begg. Ana Bassirou Diomaye Faye booba? Ana ñeneen ñi ci des? Maanaam nit ñi dañoo nekk di wax wax yoo xam ne dañ ko maîtriser wul te nandoo leen manipulation Pastef. Ñi nga xam dañ cee nekkoon dem rejoindre Diomaye Faye, ñoom dañuy gëmloo nit ñi ne ba tey jii sax am na ay député yoo xam ne Sonko la ñu àndal, non dañoo bëgg a ñëw ci Diomaye. Am na ci ñoom ñoo xam ne waxuñu, xam nañ ne bu ñu waxee ñu dàq leen, waaye bëgg nañoo wax. Non, non, fii ku bëgg a wax kenn terewu laa wax. Dame Mbodj li mu nekk am na ci droit. Boo leen neexee nag ngeen xëy yor seen décret dàq ko, élection dina amaat. Mais bëgg a wax la nit ñi moom dictateur nag mënu ko weesu nag. Alaaji Basiru, wax dëgg Yàlla, loolu moom dictature dong la.